War a fay ci moom duñ ma ko fay ci Franc, ma dem jëli booy bi. Mais Franc koo xam ni day leer ne di nga génn wala doo génn, wóoru la, da ngay tenter chance, parce que moom performance bi mu nekk, yow nekkoo ci. Nit da ngay nangul nit ki lim nekk. Léegi ni nga ko waxee, gars yi interpellé ko ne guy gi dafa ragal, dafa nangam, te ñiy toog di ragal, leer na ma ni sa baay jurul loo xam ni sa kër yi, wala sa yaay jurul loo xam ni sa kër baay ëpp na ma fit, wala sa baay sa yaay jurul loo xam ni sa kër baay li ma amal njariñ samay waajur, yow amal nga ko njariñ say waajur. Kon defe naa yenn wax yi moom, xam nga koo xam ni bañ la noonu la moo tax naan da ngaa ragal. Mais Franc xam na buñ daje woon ci mbedd, au contraire maa ko naan bul jàdd, mu ne du jàdd, te sax duñ ko séq quoi, parce que làmb lañ séq. Mais ay ragal nga ak yooyu moom, saa waay, man gis naa ni carrément lii moom arrangé, ma ne naa jëli booy boo xam ne, parce que grand contre dafa xew, ma ne naa jëli booy moo gën ma bàyyi Franc mi ngi ci yoonam, maa ngi ci sama yoon. Bu doon tey logique làmb lay wax, mun naa ni moo daan Ama Baldé, maa daan Ama Baldé, dal ci ko, mais xam ni mun na seeti leen lu gën loolu. Soo ko nee guy sax du la lijjanti, parce que ba muy bëgg bëgguma ko làmb ak loolu en tout cas.
Loolu ànd, mais moment bi gars yi pare nga pour jël combat.
Waaw, sama manager Jili moo jëloon sama licence ak sama président écurie parti la, maa ngi ko nuyu bu baax, ak ngay luum ñu toog waxtaane ko, ñu ne mënumaa jël combat ci anam bii, parce que dinaa dem faj sama tànk ba mu wér. Bi ma demee ba xam ne nekk naa ci li ma war a nekk, ñu ñëw toogaat, médecin bi ne leen mën naa continuer ay kii, ma ko ne su may daw sumay entraînement, di nuyu sama coach Njim ak suma médecin Cheikh, macha Allah. Bi mu ñëwee ñu waxaale ko, ñu ni voilà, léegi nag effectivement, léegi nag boo waree bëre, bu combat ñëwee mën nga bëre, mais nii duñ la bindal ci kayitu école bi ngay bëre ji, lu xew ñu ne école bi wala yow la wala président bi wala entraîneur bi, te demewul noonu. Loolu moo taxoon ma nekkoon sama coin, nekk ci la ma nekk, du ma wax kenn dara, mais comme que yow suma nit nga, soo ñëwee dinañ ci yaatal.
Maintenant c'est bon quoi.
Non, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla, tous de bois, di ñaan Yàlla mu gën a yokku. Instant yi moom sant naa si Yàlla bu baax a baax.
Kan lañu lay proposer moment bi?
Non, nañ ci def ko rek, parce que gars yi.
Gars yi bëgg nañ xam.
Yow sama waaye di nga ko dégg léegi. Waaw, nañ di nga ko dégg léegi. Waaw, di ñaan daal réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm.
Ci booy weex yi la.
Waaw, booy weex man maa ko tàmm woon sax, loolu maa ko tàmm woon. Waaw, loolu moom samay bi ma daanoo ba tey dégg nañ ni may waxee quoi. Waaw, te man noonu la amee.
Toppoon sonal la de Pokola, mais.
Waaw, non, déggoo li ma la wax, du ma tudd tur, mais Yàlla baax na li ci kam réew li bot Ouzin.
Mais tey sànq rek yàggul dara, gis nañ Zarko muy tëkku Balla Gaye. Balla Gaye ni ko demal si Sa Thiès, mun ko Sa Thiès dafa échoué ci bac. Wax boobu noo ko dégg?
Waaw, non, demal nga jox sa micro bi Zarko, nga ne ko léegi wala Balla Gaye dina ci tontu. Am na yeneen yu gën a kii yooyu quoi, yooyu moom garaawul quoi.
Mais gisuñu la ci ngénte.
Non, waaw, ngénte bal la.
Ngénte Aziz Ndiaye.
Waaw, non, loolu moom wax dëgg Yàlla yëguma ko, wallaahi wallaahi yëguma ko. Waaw, di ñaan Yàlla doom ji.
Nga dëkk Géejawaay.
Non, di ñaan Yàlla, yëguma ko, tere laay waxee yow it sa waay. Di ñaan Yàlla doom ji dund am ndey ak baay, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def sut baayam fan. Yëguma ko wax dëgg Yàlla.
Yëgoo ko, mais coow li amoon fan yi passé ba ñu génn làmb ji, amoon na ci làmb ji fan yi ba am ko si ñàkk bakkanam, ministre bi jël ay décision. Démb ministre bi ñëwaat na ni décision bi duñu ko yëkkati, maanaam police dootul sécurité pour le moment làmb ji.
Waaw, décision boobu dañ ciy ànd ak ñoom, parce que ñun axlu làmb lu war rek ñun la quoi, luñ teg tooru ñun la. Parce que tamit dafa am vidéo boo xam ne da doon daw, day circuler. Loolu bu ci ministre bi waxul rek mun na koo sax ñàkkal fayda quoi. Parce que tey bu dee dafa def vidéo, dama ko déglu, su ma ko dégloon du ma ko wax. Bu doon tey dafa joxe làmb ne 19 heures nañ ko siffler, am ñu nekk ci plateau télé, parce que boo tuddee rek mun nga tooñ, mais ñii dégg nañ vidéo bi, promoteur bi wax, defe naa daane loolu munul nekk, te ministre bi wax ba pare, keneen tamit chroniqueur wax ne munul nekk, te ministre bi wax ba pare, seen wax bu féetee kaw ministre bi rek, bu ko defee dinañ ne kat carrément ministre bi jëruñu fi dara, du fi dara, ay waxam du dara. Léegi loolu bu doon sax ci suuf la garaawul, mais comme que jot naa dégg ba vidéo yi daw, li doon yoon nag yat bi dal promoteur ba. Promoteur mooy bi mu ko defee ba pare ci suba gi rek, Malick Ngom génne benn décret daan ne kat carrément promoteur bi nangu nañ licence am, kon coow lépp doo am. Parce que làmb moom gars yi dañuy wax rek, kenn deewul ci làmb, aw door di làmb la. Politique bi moo ëpp violent. Tey ji di ngay gis mu di diggante 21 ak nangam xew-xew mun na am Sénégal, Géejawaay fii ñu gis caaro yi kenn dee fa, keneen ak keneen, te politique bi rek la ñuy wax. Amul kenn colonie biir arène nationale nit dee na fa. Sécurité bi ëpp Sénégal mooy biir arène nationale, nit dina fa jóge ba dem sa téléphone sax duñ ko laal. Au door di làmb nag loolu leneen la, loolu état bi moo ci war a jël matukaayam, mais nag pas ñu naan dut baaraam bi laa, loolu moo indi problème bi, du leneen, du leneen.
Mais ministre bi tam bu dalalee ñaari promoteur au détriment du CNG, président Malick Ngom dalaluñ ko, mu dem dalal ñaari promoteur.
Waaw, boo jëlee sa kàddu gi tamit dem jox ko ministre bi ne ko lu tax nga dalal benn promoteur bi, dina la ko wax, mais loolu moom wax dëgg Yàlla man du lu ma ci tontu.
Acteuru làmb.
Waaw, mais damay tontu lu ma xam, parce que tamit wax ba ñuy dem fekkuma ko, yëguma ko, digguma ko. En tout cas ministre bi moo ne nañ arrêté. Ministre bi kuy wax nag boobu nga génn wax, man waxuma. Ministre bi moo ne nañ arrêté, ministre de la Jean Baptiste Tine, di ko ñaanal Yàlla jàmmam yokku, li mu bëgg ci réew mi Yàlla mën na ko Yàlla def.
Loolu rek la, mais du leneen.
Mais réforme yi moom léegi def nañ ko, maanaam 16h30 la ñuy premier combat bi dem, 19h maximum la grand combat bi.
Waaw li.
Est-ce que mbër yi mën nañ respecter 19h boobu tamit?
Non, loolu ci promoteur rek la ak CNG. Loolu moom sa waay waxi ministre daal, sa waay bu ko kenn dindi. Buñ bëggee réew mi jëm kanam, nit mënoo yilif sa bopp, ñun mënoo yilif suñu bopp. Waaw, coow li loolu la, nañ ko respecté, ñu indilaat suñu làmb ji. Làmb kenn mënu koo bañ. État bi gën a bëgg làmb mooy état bi. Dañoo toog carrément, état bi bu ñu doon fayantoo làmb du dem, mais dañoo jël lépp teg ci ginnaaw. Gis nañ li fi amoon ay jamono, kenn ñi wula jël drapeau Ousmane Sonko di ko wax ci télé, kenn ñi wula jël Ousmane Sonko di ko tuddee drapeau, kenn ñi wula dugg sax bay def say daam nga boole ci Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen. Xam nañ ko fi. Tey jii da ngay gis bu làmb amoon wala bu ñu woon woo waroon woo Ousmane Sonko, gis nañ promoteur bu mag ñu ne ko xaaral ñu teg ko pour mu tëgg, ñu mën a kase rythme bi woo leen. Gis nañ fi bu ñu tuddee woon Dora Gueye, ñu ni Ousmane Sonko mooy dem suba woote làmb nangam nangam ngir ñu kase jeunes yi ak yeneen ak yeneen. Mais état bi gisul loolu parce que loolu ak àdduna ànd. Yonent bi ba mu wootee tey ay bàyyi texam, ay doomu nijaayam, ñëpp dañ ko ni loolu mënul nekk. Ousmane Sonko mënul xëy xëy ñëpp ànd ak moom, mais ñëw na njabootu ñëpp fàtte lépp. Mais tamit bu ñu jël li nekk ci ginnaaw defe ni fàtte nañ ko, nga bëgg ci defaat leneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nañ ko rafetal. Tey ñi àndandoo Ousmane Sonko di mbër yi dañ leen koy nangul, loolu mënul nekk. Ñu leen wañ seen loxo da ngay ànd ak Ousmane Sonko. Seen décision bi ñu jël ba ànd ñoo ñoom, ñoom la concerné, mais du ñëpp ñoo bañ a ànd ak moom. Benn ci man, benn ci keneen, keneen ànd nañ ak moom, loolu la. Mais nag bu ñu jël tey naan tey décision bi lii la, lii lii lii, ñëpp dañoo ànd Sonko wala état day xeex làmb. Décision bi mu jël na, état bu doon xeex làmb ak si fii du leen jox sécurité ba mu mat. Mais état dafa am baat. Yow mii sa baat sa kër, sa jabar boo ko noonu bul génn heure, mu génn heure, boo ñëwee du la neex, yaa ko yilif. Waxuma nag loo xam ni moo yor Sénégal, yor sécurité Sénégal, wax ne 19 heures na ngeen sifflé, mu dégg ay audio wala ay wax yoo xam ni ci man maa ko dégg ci plateau, kii daan ni kat carrément làmb ji 19 heures, mu ne ko xanaa daa juum, loolu mënul nekk. Mu ne ko yow Kandji da ngaa juum, mu ne ko noo juum ma, li nekk ci kayit yi laa wax. Léegi nag loolu bu rawee ba làmb ji dem benn heure bi am lu ci moor wala am coow lu ci am, ministre bi lii la war a def, jël autosaisir, def li muy def, ñu xam ne moom mooy kilifa gi. Te léegi li doon yoon bi mu jël promoteur bi door ko yet bi ne ko nangu naa sa licence, coow li kon du am. Mais buñ bàyyee noonu ñuy def.
Responsabilité Malick Ngom aussi, waa CNG.
Non, loolu moom mooy li ma la man li ma xalaat rek lay wax. Man ba àdduna des 2 fan, sama xalaat ci àdduna nit mënu ma koo changé loo. Mais loolu boo jëlee sa micro laaj ko Malick wala nga laaj ko président bi, dinañ la ko wax. Mais li ma la wax nii moo doon kase rythme bi.
Kase rythme bi, Kandji moom yaa mooy porte-parole CNG, moom moo ko waxoon en direct, wax heure yi, promoteur bi woote direct ni défier ko. En fait dafa défier l'autorité sax, parce que dana ko da ngaa juum, loolu mënul nekk. Malheureusement moo ñu indil jéye bi, conséquences yi nag gis nga ni mu mel. Alors bu ñu barasti ko ci wàllu politique bi démb, en tant que sénégalais, sénégalais yëpp sax d'ailleurs ñu ngi doon suivre li nga xamante ni mooy actualité bi, muy question réponse d'actualité yi nga xam Sonko mi ngi ko doon jano ko député yi, ñu koy laaj li xew ci dëkk bi. Non, waaw ah.
Pro nee na booy sojee, booy sëq, da ngay kii pasti quoi. Ousmane Sonko yaa ngi réew mi ko.
Yow de sañ ngaa ma ci pasti.